Dégg ngeen comme ni ñu ko waxee rek, ñu ko annoncé avant ñu koy dugal ci téléphone bi. Donc moom wax na version, donc te nangu éviter na yenn questions yi wala duggul si yenn détails yi. Alors Ngoné, bu ñu ñëwee un peu ci photo bi ak coow li mu jur ak ban gis-gis nga ci am?
Waaw, balaa ñuy ñëw ci loolu, com li ma la envoyé noonu laa bëggoon, bu fekkee mën nga ko teg ci écran bi. Au moins pour que internautes yi mën a xool. Parce que bu ñu sukkandikoo ci Le Dakarois, dañu ci bind: rencontre inattendue. Awoush Kitty et des jeunes de l'APR photographiés avec le président Macky Sall dans le hall d'un hôtel. Ñu daat ne la dame Awoush Kitty, accompagnée des jeunes membres de l'APR, a rencontré le président Macky Sall dans le hall d'un hôtel où ils ont pris des photos ensemble. Selon la source, Macky ne connaissait même pas l'identité de la dame, qui était autrefois son détracteur, auquel elle a consenti avant que le président ne quitte les lieux. La dame a partagé la photo sur les réseaux sociaux, mais cela ne constitue en aucun cas une reconnaissance officielle. En guise de preuve, la dame n'ose même pas revenir au Sénégal. Ñoom dañ ko jëlee ci source ñu àndoon ak président de la République. Tey kon bu fekkee ne source boobu jógee ci président de la République moo wax lii. Moom ci kàddu yi nga xam ne wax na ko léegi ci sa micro, daf leen a fenloo. Parce que moom mënul taxaw ne président xam na ma. Sama yaay Marème Faye Sall mi nga xam ne dañ daan waxtaan maak moom lu dul lii xam na ma. Tey ñi ànd ak président Macky Sall ne dafa profito wala dafa buruxlu mel ni Alburax mu taxaw ci suuf rek, ñëpp di photo, nga ñëw photo fekk xaw ma ko. Xam nga nag comme ñaari milliardaire lañ, moom milliardaire la. Président milliardaire la. Xam naa ñun buñ ciy wax dañ ciy wax pour suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yam ay dukkure lañu. Parce que ñaari milliardaire peut-être bu ñu dajee war nañu mën a dajee. Mais en tant que président de la République, président du ministre, du député.
N'importe qui.
Président dafa am dayo. Ku ne la Yàlla di def président de la République. Te ji nga tey, barki Dembo Ndiaye da nga gis Bougane fii ci CICES. Ay élèves yu doon def graduation. Mu ñëw taxaw di wax ak ñoom jaar-jaaram. Parfois nga gis Déthié Fall ñu parrainé ko. Lu jëm ci sortie promotion. Cheikh Alassane Sall ak ñeneen ak ñeneen, nga mën a promouvoir ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yore réew mi suba. Xam nga tey président photo ak Awoush Kitty mun na bañ a bett ñu bari. Parce que du information. Kaliphone Sall mi taxaw doon saaga président de la République. Loo xam ne sama ndey sañu ko, sama baay sañu ko, yow mii toog di wax ak yow sañoo wax ko président de la République. Mu photo ak moom, jabaram photo ak moom. Kon tey bu photo ak Awoush Kitty du choqué kenn. Nit sàcc na fi ay parrainage fii. Jël ay parrainage yu jàmm, ñu gis ko fan palais mu toog. Teg enveloppe ci suuf, ñi naan lii ci ne, ñi naan lee ci ne, te kenn xamul lu ci ne ba tey. Nga photo ak moom. Keneen ak keneen doon def naka sudul noonu. Souleymane Jules Diop, ku ko dàqoon saaga fii Sénégal. Kooku mun nañu wax xale buy raam ku jàng saaga ci moom nga ko jàngee. Mu fas ko ci biir këram, mu toog ak moom. Kon tey bu photo woo ak kii nekkul information boo xam ne nit ñi war nañ cee mën a wax wala ñu ciy débat sax ba ku nekk si dënn di ci jóg. Boo nekkee président de la République nag am na taxawaay boo war a am. Am na ñoo war a toogal, am na ñoo xam ne war a toog ak ñoom. Man de personnellement, jomb naa am ñoo xam ne ci réew mi fii man duma toog ak ñoom. Mais xam nga li lan lay andi? Tey yi nga xam ne amuñu woon TikTok sax di saaga, ñu ngi koy dem wëri. Ñu doon wut ay faux profil di saaga, ñu ngi koy dem wëri. Parce que fu ñu récompenser ñoo xam dañ daan wax lu bon, bàyyi fi ñuy wax lu baax. Kon dañuy wax ne y a problème. Photo bi mu photo bu dafa reetaan. Ñëpp xam nañu président fan yi dafa meroon, da daan wax di tëgg ci taabal ci. Nga dem photo wu reetaan, li tax mu reetaan nag moom moo xam, ñun xamuñu ko. Peut-être que ne mer bi nga xam ne moom meroon na ko, wax dëgg Yàlla. Wàcc na. Kenn terewu ko photo ak ay militants am. Ay militants yu nekk fii ci Sénégal mënuñu koo gis. Ku ci mel ni Fouta Tampi, li muy toog di ko wax ci internet bi yépp, bu soxlaa ci Macky Sall wala yaayam feebar, bu deful live kenn ko fajal soxlaam. Est-ce que mës nga koo gis mu photo ak président de la République? Keneen ak keneen koo xam mi ngi sonn ci président de la République, est-ce que mës nga koo gis mu photo ak président de la République? Moom nag wax dëgg Yàlla moom boppam, ñun bokkuñu cellule de communication am. La nga xam ne daal ñoom waa këram wax nañ ko ne ndaw si xamuñu ko woon. Ndaw si ku ne xam nga ko, moom day wax. Nee na moom demu fa woon, otoom la ñu yóbbu. Kon xam na fañ doon jëm, kuy dawal di dem. Xam nga foo jëm, doo réer, boo réer tam da ngay laajte. Ñamu àndaloon bañ demee moom moo tax peut-être que ñu dugg. Kon moom mii di wax président xam na ko.
Bon, mais c'est que li si xaw a yéeme tuuti rek mooy bon, Naka la nit mën a taxaw ci internet bi di faral di wax ci Macky Sall, di ko tuuma wala di wax ci moom, après mu ñëw président, mën nañ comprendre, mën na ko bañ a xam, mais àndandoo président Macky Sall yi, est-ce que gisoon nañoo gëmmu mbir mi?
Gis nga kii nii. Ñëpp ko xam ci réew mi.
Wax dëgg Yàlla,
C'est-à-dire ñi ne ci réseaux sociaux yi ñëpp ko xam. Ouzin, wax nga ko sànq. Président bu ko xamul, ñay ànd ak président xam nañ ko bu baax. C'est-à-dire lii dañ ko def ba pare, xamuñu exactement nag lan lañ ci jublu. Comprendre nga, amuñu benn lay buñ mën a teg ci fii nii ci kii bi. Te li ci gën a doy waar mooy, gis nga journaux yi, ñëpp ñii buñ ko deful à la une, bool nañ ko seeni affaire. Xaw ma nag ban, c'est-à-dire ban dayo la am. Moom xalal xaw ma lan la bëgg de, mais am na ko. Xaw ma lan la bëgg exactement, mais am na ko. Imaginel. Imaginel. Nga daan toog di saaga. Xam nga, gis nga réew mi moom kenn mënul nax kenn. Musuma saaga la wax de. Ba muy jeexal lan la wax? Damaa juumoon. Fii ay saaga moom mu ñu wax kook ñu ñàkk, dafa daan toog di saaga.
Ah bon?
Si.
Mais moom laajte na preuve de.
Laajte na preuve. Ah mais dañuy respecté ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Moo tax mënuñoo teg saaga yi.
Waaye est-ce que yow di nga dugg ci TikTok di génne ay saaga di ko
Non, attends, voilà, dañuy respecté ñuy seetaan.
Non, non, Waaw.
Dañuy respecté ñuy seetaan. Moo tax mënuñoo teg saaga yi.
Dama ne.
Respect kese la de.
Ma ne su ma
Mais kon dañ koy teg avant muy coupé, ñu teg ko na ko lii yaa ko doon saaga.
Dama ne su ne laajte na preuve, ça ne veut pas dire que dama wax ñu teg sans limite preuve.
Non, dama la jox exemple
Mais dama la relancer noonu rek pour laaj la. Laajte la, dama la laaj en fait. Yow mën nga ma tontu bu fekkee gis nga saaga yi. Nga ne ma Ouzin, gis naa saaga yi.
Gis naa saaga.
Ñu yem ci loolu, waaw, voilà.
Gis naa saaga.
Voilà.
Dégg naa saaga.
Waaw.
Ñii la ñu respecté. Moo tax teguñu ko. Ñoom bu ñu respecté wul, ñu respecté ñii. Respecté sénégalais yi. Wax dëgg neex Yàlla, toll nañ foo xam ne nii wax président Macky Sall, li ci des bariwul. Moo na rafetal franchement nag. Moo na rafetal ab deminam. Mais yaa ngi waat di dem, yaa ngi xool ñi nga xam ne ñoo gën a, c'est-à-dire ñoo dàq saaga ci réew mi. Ngay toog di photo ak ñoom di reetaan. Yaa ngi koy wax sànq, ngoone mi ngi koy wax. Président temps yëpp dafa meroon, bay traité nit ñi ay escroc. Lu nekk moo wax dem bay sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di liggéey. Mu naa ne vous êtes des incompétents. Tey mii muñ nii ak kii. Y a problème quand même.
Loolu sax xam nga man fan laa gëmee kii li mu wax.
Oui.
Awoush nekkul, gis nga réseaux sociaux yi, boo ci nekkee nii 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 nii, dañu dem ba dañ lay xàmmee. Kii nekkul kuñ dul xàmmee. Moom xam na li may wax bu dee mi ngi seetaan. Man dama ko gis Dubaay rek xàmmee ko, moom xam na li ma koy wax. Kon ça veut dire man su ma ko mën a xàmmee, ñeneen ñi nekk ci wetu président Macky Sall xàmmee nañ ko.
Mais président
Wala président Macky Sall, man su waxee ne man président xam na ma.
Président.
Non, moom li mu wax nii, li ko kii laaj ne ko dangaa buux lu photo wala ndax président dala xam, man gëm naa kàddu googu mu wax. Ne sama yaay Marème Faye Sall daan nañu waxtaan. Ma kii xam na ma. Yow barki dem boo Njaay am na ku ñu woo fii, man ak yow duma wax turam pour inviter ko. Mu tudd ci Macky Sall, bu tudd ci président ba di ba tudd ci jaaykatu xeesal. Peut-être que moom bu ñëwee fii toog dina wax ak moom.
Tout à fait.
Wala mu wax la nga xam ne moom la bëggoo, parce que ay ni waxam duma ko nettali ci plateau bi. Il faut ñu bàyyi di nax nit yi. Kenn bañul ko photo wu kenn. Moom moo moom photoom, moom moom image am. Ñun nag nekkuñu fi pour sàmm image président Macky Sall.
Ouais.
Mën nañu sàmm suñu image ñun, mais ñun du ñooy liggéey pour président Macky Sall mën a sàmm image am.
Mais finalement dafa mel ne Awis moo si mujj gagné en fait, parce que xëy na coow li moom la gën a jik que Macky Sall.
Gagné comme nan loo tuddee?
Gagné mais maanaam am ci buzz, am ci coow coow, parce que ñoom comme si internet bi la nekk, coow li daf leen di arranger en quelque sorte.
Ah.
Ah, parce que
Li mu ci bëggoon en fait.
Loolu nag moom moo ci mën a tontu.
wax na ko, wax na ko moom avant muy jeexal, wax na ko, nee na ko, nee na ñenn ci ay militants, maa ngi leen di dégg ñuy wax naan ñu ngi xëyal président Macky Sall, di ko gontal, di ko xeexal, lu nekk ñu koy def.
Mais loolu dëgg la.
Te ñoom mënuñoo fexe, waxuma sax nuyu, waaye seen président Macky Sall moom mu taxaw côte à côte ak suñu njiitu réew. Oh là là, man damay génn réew mi.
Dalaa Yow daa bëgg a taxaw, daa bëgg a photo président Macky Sall yow.
Gàmbi laa jëm. Waaw, mais loolu, c'est-à-dire loolu tamit loolu
Yow Ouzin,
C'est que
tamit nag
man mii di wax ak yow.
dama koy laaj Dama lay laaj ndax da ngaa bëgg a photo Macky Sall?
Waa déglu expliqué la.
Ah d'accord, c'est bon.
Mais je suis pas un insulteur.
Man.
Waaw.
Kenn mësumaa gis may saaga. Kenn mësumaa gis may wax lu bon ci réew mi.
Déglu ma.
Saaguma opposition. Saaguma président, saaguma kenn ak kenn. Bëgg naa taxaw ak président photo ak moom. Bëgg naa taxaw Khalifa Sall photo ak moom. Bassirou bëgg naa photo ak moom. Même Karim Wade bu ñëwoon bëgg naa photo ak moom. Mais loolu
D'accord.
Waaw, dana yéex léegi. Waaye li ma bëggoon wax mooy.
D'accord.
Ah, yow loolu nga gis.
Li ma photo président Macky Sall.
Non, Karim Wade.
Ah waaw, ñu ngi koy xaar ne moom xam naa yëf yi.
Gars yi ñu ngi commenté gars yi ñu ngi commenté, ñi commenté yëpp ñu ngi leen di ziar.
Président mu ngi fële. Président mu ngi Dubaï. Mun naa jaar Qatar, loolu lépp mën naa ne.
Aminata Camara ñu ngi lay nuyu.
Nañu xaar rek xam.
Nee na allez-y, allez-y.
Photo wu ak président Macky Sall du délit.
Oui.
Man mii di wax ak yow, taxaw naa ni Awoush ki di taxawee photo ak président Macky Sall. Kédougou, tournée économique. Mais man nekkuma woon ku koy saaga te taxaw photo boobu ma photo ak moom. Taxuma ma changé idée. Taxul la nga xam ne moom moo nekk sama xel ak sama xalaat ma toog di ko wax.
Tey jii bu keneen ak keneen taxawoon, bu la neexee nga taxaw photo wu ak moom, photo wu ak nit nekkul délit. Mais dafa am yenn responsabilité yooyu boo yoo xam ne boo ko amee ci réew, da ngay préserver sa image. Xam nga nag saaga Awoush Kitty moo feeñ. Bien que mi ngi nié ba tey ne da doon saaga. Gis nga fii, ñu ci bari ñu nekk dañu am seen ay saagakat. Moo xam ñu fës, moo xam ñu làqatu ci ginnaaw faux profil, moo xam ñoo xam ne ñeme nañu. Mais nag saaga yorul réew. Ku koy def wala kuñ koy defloo, ka la koy defloo, gisoo papaam saaga, gisoo yaayam saaga. Tey ay doomi Macky Sall, mës nga leen gis ñu def live saaga?
Non.
Marème Faye, mës nga ko gis mu def live saaga? Donc kooku tey bu la saagaloo, yow loo ciy gañe? Karim Wade, mës nga ko gis mu taxaw def live saaga? Ndax gëw ma ne sax dégg na wolof. Khalifa Sall, gis nga ko gis mu toog saaga?
Non.
Donc toog su ma gisee ay jeunes yu taxaw si ginnaaw di saagaloo ñooñu, damay wax ñoom seen ndey liggéeyuñu. Parce que ku sa ndey liggéey duñu la fay ngay saaga ay nit. Te saaga mënoo saaga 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 ba tax sa leader gagné. Mënoo saaga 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 ba saaga yooyu nekk carte wala carte électeur dem dugg ca urne ba pour voter sa leader. Il faut ñu jéem a conscient tuuti, bàyyi ñi nga xam ne nag dañ koy defee, parce que Sénégal du dem.
Voilà, ñu ngi nuyu gars yi nga xamante ni voilà ñëpp ñu ngi commenté. Abdoulaye Dia ñu ngi lay ziar, Aminata Camara ñu ngi lay ziar, Adama Tunkara, ñëpp ñu ngi leen di ziar, mënuñu lim ñëpp, Abdou Samb, ñëpp ñu ngi leen di ziar. Alors am na ñu siy commenté sax, Ngoné, di wax naan président Macky Sall li mu def nii wala photo bu muy def nii, ñu ni moom maanaam wàllu politique am moom noonu lay faral di fonctionner, dafay jël ko daan faral di xalab indi ko ci wetam, genre style am la quoi en fait.
Ay style am la. Yaa ma ko yëgal.
D'accord, bu ñu fa jógee ñu jàll si lan.